Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu seetaan fii ci DTV, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaare. Ñu dellu si waatal leen si naafila ak bis bi, muy naafila yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee si téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bi nga xam ne mu ngi leen tuddee Xuratul Ayni. Mu war a dëppook tey guddi juróom-ñaareel bi, mu war a doon juróom-benni rakka. Rakka bu su nekk ñoo say jàng Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Mu war a doon juróom-benni rakka. Rakka bu su nekk Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Mu war a doon ñetti sëlmal. Muy naafile yoo xam ne naafile yu bari njariñ la, ñu jële ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi. Di leen ñaanal koor jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.